Ndeysaan, ñu ngi jëm ci cinquième combat de la soirée. Mu war a dox ci diggante Gaynde Daaru ak Kirikou. Gaynde Daaru mi ngi jóge écurie Langsane. Ndeysaan, coach Boy Thiam moo ko toogal siis, waaye mu ngi daje ki nga xamante ne mooy Kirikou gone puun gi. Mu ngi jóge école de lutte Mansour Mbaye. Arbitre bi conseillé ay juge am. Ay ca, arbitre bi sifflé na. Cinquième combat de la soirée baa ngi noonu. Gaynde Daaru boot na ay loxoom, arrière, wàññi benn, wàññiwaat ñaar, ñett, ñeent ba juróom. Kirikou jàkkaarloog moom di def ay déplacement. La ilaha illallah. Kirikou ak Gaynde Daaru, ñaari mbër yaa ngi lewtoo lewtoo bu sore. Kirikou ak Gaynde Daaru.
Ñu xool mais ñii nu mu demee di.
Kirikou ak Gaynde Daaru.
Ah, bii espace.
Kirikou ak Gaynde Daaru.
Ndeysaan, ñoom ñaar.
Kirikou ak Gaynde Daaru ñu nga jëm ci côté saako ya. Fan lañ jëm nii?
Diggante Gaynde Daaru ak Kirikou.
Kirikou ak Gaynde Daaru.
Waaw.
Kirikou ak Gaynde Daaru. Gaynde Daaru cokkaas na léegi, suuf si dugg si botam, daa mel ni xale bi. Kirikou ak Gaynde Daaru. Kirikou ak Gaynde Daaru. Kirikou cokkaas na, Gaynde Daaru mu cokkaas na. Kirikou ak Gaynde Daaru. Kirikou ngeen jàkkaarloo, Gaynde Daaru moo leen wan ginnaaw. Jàppante nañu, jël na tànk bi. Lan mooy xew? Ànd na ak moom, da koy daan. Oxo, daan na ko. Oxo, Kirikou ngi noonu, Kirikou ngi noonu, Kirikou ngi noonu.